Àdduna moom ni mu mel rekk noonu la mel. Fokk da ngay am kilifa. Kilifa gi nu Yàlla booleel nag muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wàccoon ak moom, waaye moom it wàccoon ak nun. Tabarkalla, moom ngeen di wax sadaqallahu alazim, di wax wa ballaga rasuluhu alkarim. Ñaari baat la yu ëmb lépp nag, dara génn ko. Waaw, ndax Yàlla dafa dëggoog boppam, Yàlla dafa dëggoog boppam. Yonent bi it liñ ko jottali loo jottali na ko. Moo tax Yàlla dëggoo boppam, moo tax kenn mënul fexe mu renoncer ci principe am. Waaw, kenn mënu ko. Yonent bi sax mënu ko. Waaw, waaye yonent bi itam kenn mënu ko tere mu jottali li ko Yàlla jottali loo, kenn mënu ko. Waaye nag jottali ak jottali, jottali ma mbaxana, jottali ma yet bokkul ak jottali yonent bi. Moom jottaleem dafa ëmb lépp. Moo tax ñu di ko wax wa ballaga rasuluhul karim. Tabliix ak tabliix bokkul. Waaw. Waaw, tabliix ak tabliix bokkul. Jottali ma mbaxana mi bokkul ak ni yonent bi di jottalee. Moom jottaleem lépp a ngi ci. Waaw, asali bi yeeg daani ki rekk ci façon bi ko ko borom bi di waxe, mu dinu ko jottali benn par benn. Fa tabarakallahu, jëkk dikkam, jëkk dikkam di nga yëg ci arab yi ni ñu ngi am si gan, te booba ñëwagul, booba ganeegul àdduna. Waaye fa mu bokk Yàlla di leen jox jikko yu amul feneen. Waaw, ndax booba moom la ñuy waajal. Amoon nañu jikko yu nga xam ni tabarkalla rafet ga ëpp na, ndax demoon nañu ba kenn sañul tagg bàyyu jàmbur, kenn ku ne sa baay ngay tagg, te loolu lu am solo la. Xanaa bi jikko yi wàccee rek lañu commencé, kenn ku ne di tagg bàyyi jàmbur, waaye amul woon nag. Kenn ku ne yaa daan taxaw ca pénc ma ni sama bàyyi def nangam, keneen jóg taxaw ni ma itam sama bàyyi def nangam, keneen jóg taxaw ni ma itam sama bàyyi def nangam. Looloo xewoon. Waaye bi jikko yi wàccee nag, kenn ku ne di jéem a tagg bàyyi jàmbur. Waaw, su ko defee booba yonent bi ñëwagul, waaye ñu ngi koy waajal. Bu ko defee nag sañ nga tagg sa fasu xare, fas wi ngay war di xare moom sañ nga ko tagg. Sañ nga itam tagg sa jaasi. Waaw, sañ nga itam tagg sa guntux. Waaw, sañ nga itam, ndax tagg fas lu am solo la, ndax dafay doomi jàmbur nga war ko di ko xareloo, kon nag nga tagg ko farata la. Moo tax ñu daan tagg fas. Imrul Qays daan na tagg fas ba ñu defee ni fas wi dafay bëgg am crise cardiaque. Tabarkalla tabarkalla, ak di tagg jaasi jaasi. Abu Tayyib dana wax ni jaasi bu loxee rek du ci moom, jomam ëpp na loolu, ci këgo téye la. Waaw, baqaar moom bu téyee jaasi fokk jaasi ja lox. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Walla nga tagg gent, gent dinañ ko tagg. Lu tax? Parce que jànq ba nga jëkk a dajeel mu génne sa fit fa la dëkkoon. Kon nag soo fa dellusee te fekkatuloo fa kenn, waaw, lu dul gent rekk, nga tàmbali di tagg gent ba naan ko ak ñama xamoon, ana ñama xamoon, ana ñama xamoon, ana ndaw sa nangam nangam. Booba takk ñaari jabar xewul, benn jabar rekk doyoon na sëkk. Waaye léegi tabarkalla tabarkalla, waaw, kenn xamul lu xew.
Su ko defee kenn ku ne benn jabar la daan jël. Waaye comme ñoom fu ñu mës a dëkk, bu ñu fa toogee tuuti toxu, bu ñu toxoo bu tawee, taw ba dafa effacé lépp. Bu ko defee ñu di ko jooy. Bu ko defee ñii naan fa Selma dëkkoon, ñii naan fa Suaad dëkkoon, ñii naan ku nekk ndaw sa nga xamoon fa mu dëkkoon nga di ko tagg ni maa ngi fàttaliku lit ko leñ ba mu daan xeeñ. Waaw, maa ngi fàttaliku sàkk la yàllam, maa ngi fàttaliku bu dee ku gàtt nga ni baaraam ya ni geenu ndew, bu dee ku am taxawaay nga ni baaraam ya na soccu gaw. Yépp ñoom sëñ Babacar nu ko daan jàngal ni bu leen ci am kersa nag, ndax seen maam nee na ku bañ tojale xaleel ci sa kaw lal doo am ko yónni. Loolu di dox di dox ba yonent bi ñëw. Tabarkalla tabarkalla, mbiram kenn mënu ko wax.